Te kontaan ne jàkkaarloog Sénégalais yi ni ñu ko daan defee saa su ne, di wax ne rek tubaarkàlla macha Allah, maa ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada ak suñu kilifa yi kër gi, bàyyiwuma kenn, rawatina ñi nga xamante ni waxtu yi ñu ngi ci hôpitaux yi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax ni yal na Yàlla oyofal yaram yi ba ñu delluwaat ci seen activité. Di nuyu ñi nga xamante tamit ñu ngi ci hôpitaux yi ak ñi nga xamante ni ñu ngi ci prison yi, di wax ne ñu ngi ànd ak yéen nattu boobu nga xamante ni Yàlla moo leen ko teg, Yàlla na ko Yàlla teggi ba ngeen delluwaat ci seen activité. Di nuyu képp koo xamante ni rek yaay nga, rawatina waxtu wi ñu toll tembe di wàccaayal tabaski gi, dugg ci biir atelier tailleur yi, di leen wax mas seen coona, ndax lépp lu ngeen fa daje rek, ñun ñi nga xamante ni ñooy sañse sañse yi, ñun ñoo tax. Buñ jógee ci tailleur yi nag, duñu bàyyi tailleur yi, dañuy dem ci ñi nga xamante ni ñooy salon de coiffure yi, nuyu leen, di leen wax ni tubaarkàlla macha Allah, ah jigéen ñi nag ñi ngi bay seen waar, ndax nee nañ ñaari loxo mooy takk sër, ñaari loxo mooy sol tubéy, waaye jigéen ñi kenn du yéen. Di leen wax ni ñu ngi leen di massawu ci coono yi, périg yi ak ñi nga xamante ni dañuy létt pour lépp loo xamante ni rek pour taaral jigéen ñi la ci tabaski gi. Ah tubaarkàlla, bu ma jógee foofu damay daal di dem nuyu sama nijaay ji nga xamante ni Issa Sène ca Njamaan, nga xamante ni ak suñu yaay yi nga xamante ni dañuy yàkkamti seetu bi jot ba ñu toog ci seen kër yi, jël seen kurus yi di ñu ñaanal. Di leen nuyu ñëpp. Tey nag ñu ànd ak ku jara àndal, ki nga xamante ni mooy doolal jigéen ci biir këram ba waañ wi neex, muy Onga mi nga xamante ni du kit magique boo xamante ni bu dee marinade moo ci gën, bu dee sauce bu neex moo ci gën, moo mën ci ceebu jën, mën ci yaasa, mën ci domoda. Marinade tabaski gii nag moo ko tax a jóg, ndax tubaarkàlla macha Allah, bépp ferñeent boo xamante ni rek dafay nit da koy laaj ci wérgu yaram rek, Ongaat indi na ko. Moo doo ko dëbb, doo ko motoxal, te jarul alteeru di wuti doole, da ngay def rek mu saf sàpp, alaaji bi yokk say point. Di wax ni Ongaat moo ñëw nag te ni ànd ak ñi nga xamante ni ñoo bëgg Futurs Médias te di ko seetaan, doole leen ci li nga xamante ni mooy miroir du Sénégal. Lépp loo xamante ni rek dañ koy teg ci table ji ba nit ñi mën a tabaski ci jàmm ak salaam ak njëg yu xéewale, Ongaat nee na taxaw na pour ceeb yi saf, marinade yi saf, sauce yi saf, kër gi neex. Tubaarkàlla nag, tey seetu bi du ma ci wéet, ndax dama ànd ak une très grande dame de valeur. Mooy kan? Kooku nga xamante ni mooy Joodo Mbaay, moom laa àndal. Gis nga ko ci tagal gi, macha Allah, xoolal la mu sañse. Xam nga ni tey dara du lewet, ndax sela ngéwal.
Waaw, sele ngewel.
Selo ngéwal.
Waaw.
Tey dinañ dëbb fii ba mel ni suul ak bëccëg.
Ah.
Tey Ongaat la ñu àndal, te ku ànd ak Ongaat du am looy tiit.
Ak original.
Waaw, xam nga ku ànd ak ñoom looy tiit ci Looy ragal?
Déedéet, doo tiit. Nee nañu olof day wax ne sangara pire bay mandi.
Dëgg la.
Balaa ngay yóotu fa nga dëgg dëgër.
Dëgg la.
Ñu dem.
Dëgg la Jodo, bi ma amee ko Ongat mooy nga safal bi gën. Tubaarkàlla macha Allah, safal bi gën. Comme Ongat tey moo ànd ak ñun, ànd ak ci biir kër yi, defal ñu ci ceebu jën, maafe, yaasa, lépp loo xamante ni rek Ongat da ko indaale rek pour dooleel jéeg bi ci li nga xamante ni mooy biir këram. Tey dinañ ko faram fàcce ci li nga xamante ni mooy seetu Sénégal, miroir du Sénégal. Di nuyu képp koo xamante ni fan su dërëm yaay nga woon, namoon naa leen trop trop, te xam naa ne ñoo ma raw, waaye la woon fa woon rek. Dañuy delloo mbàtt la ca ndaa la, yëngal ndox du bàyyi yoonam. Léegi xam nga nu ñuy def, tegal ñu clip bu saf sàpp maag yow ñu ci, wala ma bàyyi la nga nuyoo.
Boo ci def rek baax.
Nuyool rek, nuyool, foo jaar yoon la, amul arrêt, day daw rek.
Ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant sama ñaari waajur yi, di leen ñaanal fa ñu jëm gënal leen fi ñu jóge ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. May ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej gi, jéeri ji, tali bi, jaww ji, fu waay mën a nekk am looy yëg ci sa yaram lu bokkul ak wér, maa ngi lay ñaanal yàlla na la ko Yàlla saafaraal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. May ñaanal ñi caabi féete ginnaaw, yàlla na Yàlla wëlbati caabi ji ci seen kanam te bañ leen fa delloowaat. Waaye may ñaanal waaye dawlu yi dërëm, Yàlla oyofal suuf ci seen kaw, boole leen ak malaaka yërmande, ñoom ak kuñ fa fekk ak ku leen fa fekk ak ñun ñi leen fay waaj a fekk, Yàlla na yeex te fekk ñu ci lu baax. Suma bi baax na, mais coupe carré bi, coupe carré bi sama yaram daw na ci. Ñu ànd ak nag Ah, Onga bi nga xamante ne mooy safal mariné yi.
Onga. Onga. Maa la wax lii.
Di safal lakk yi.
Déggal.
Di safal tufe yi, di safal ceeb yi, di safal fiiriir yi, ak lu mu mën a doon, Onga moo koy safal. Ah, engagé na ba pare, engagé na. Ñu ne déetawaay, boo mariné ba def la nga war a def ba pare ca mariné ba laal ko ba pare, ñu defe na fa ngay yem, nga daal di jël jus original, daal di diigal doxalal. Acca acca acca, ñu dem.
Du solu bàyyi ma, du lekk bàyyi ma, man, ma ko ne jugal mu jug Masamba Njaay. Ah, goro ci man di bàyyi ci man, ma ko ne jugal mu jug Masamba Njaay. Waaw waaw. Goro ci man di bàyyi ci man, ma ko ne jugal mu jug Masamba Njaay. Waaw waaw. Oo sama xarit ba nga Ñooro, yéen waa Saalum seen doom a ngi. Oo neexa xaritool sama waay, fulla ak fayda kenn yebu la. Oo góor nga ci ndey, góor nga ci baay, Ñooro dirib seen doom a ngi. Goro ci man di bàyyi ci man, ma ko ne jugal mu jug Masamba Njaay. Goro ci man di bàyyi ci man, ma ko ne jugal mu jug Masamba Njaay. Ah, goro ci man.
Macha Allah, goro ci man di bàyyi ci man, tubaarkàlla Assane Ndiaye, yal na Yàlla wéral baat bi. Ni ñu def nag man ak Jodo rek, noonu la ñu bëgg ñëpp def ko. Képp foo nekk rek di seetaan li nga xamante ni mooy Miroir du Sénégal, di seetu bi, dañu bëgg nga yëngatu, ndax des na yeneen yu gën a tàng yi clip yoo xamante ni tubaarkàlla macha Allah, fu ñu ko tegee ñëpp bég. Looloo tax nag tey ñu daal ñëw di nuyu képp koo xamante ni ku ci mel ni Ndey Diop, Daba Ndiaye, maa ngi lay jox Assane Ndiaye boobu jàll, ak ki nga xamante ni mooy Khady Diarra Mbule Baas, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ay xale yu nekk foofu ci Suprême, tubaarkàlla macha Allah, ci Fabote Suprême, defar ba mu baax nii. Gis nga tey ñoo def lii ba mu baax. Khady Diarra daal di def simpot ne ma ñu ne ma demal bégal Sénégal. Comme ñooñu su ma ñëwee fii tey jël morceau Assane Ndiaye boobu jox leen ko, day jaadu. Nogoy sama doom jaa nga fa di leen jàppale. Yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla teg si yéen loxo, ndax xale yi léegi dañu am jom. Jodo, tabaski gi benn xale nelawul. Ak cliente ya nekk ca salon ba yëpp, maa ngi leen di béggee, ànd ko ki nga xamante ni mooy Onga, di safal bi mën, safal bi gën te baax ci jeeg ji, di dooleel jeeg ji ak ji bi ni ñu gunge sax ñooñu jar a gunge.
Bii di diigal.
Déggal li.
Mu ngi noonu mu daal di daje.
Baax na daal di nuyu acca nuyoo xale yooyu, waaw, acca nuyoo.
Xale day bari jom. Xale day bari jom.
Jëla micro bi.
Nee naa La ndeysaan, dama am sama doom bu ma dajal keroog ci foire ba, yaayam ne ma lu mu liggéey man la ko jox.
Jodo. Ndeysaan.
Te loolu yombul.
Daw.
Xale yi nañu jom gi ñuy am di daw di liggéey, nañ ciy boole seen waajur yi.
Fonkaat yaay Wallaay ndeysaan.
Ndax léeg-léeg di nga gis nag xale ne ko am jom la, waaye du fonk waajuram, mbaa la mu am du ca jox waajuram.
Du defal ndeyam.
Boobu xale waxuma ko. Ba àddinay baax, xale da daan def bu liggéeyee jox ndeyam ak baayam, Bu liggéeyee jox ay waajuram.
xaalis.
Waaye des fois da ngay gis xale boo xamante ne sàmba àllaar lay doon. Bu liggéeyee saa mu jox ko ndeyam wala mu jox ko baayam, mu jox ko ñeneen da koy gënal mu jox ko waajur yi ko sukk jur. Te waajur nag dallu gëléem la de. Amul kuutaay. Yàlla nañu ci Yàlla defal sutura. Ba may wax rek, xale yi toujours nañu fonk waajur yi. Fa laay taxaw.
Ah, tubaarkàlla.
Mais nañu takku nag, nangoo liggéey te bàyyi taxawaalu, bàyyi agressé bi, bàyyi ruutale bi, bàyyi defante bi. Dañu toll ci jamono joo xamante ne dërëm xale yi li ñu jógtee neexuma mooy defante, waxante lu ñaaw, waxante lu bon, defante lu bon. Suñu maam yi daawuñu def loolu.
Amul mucc.
Dañuy defante lu baax, di waxante lu baax, ndax loolu la àdduna baaxoo. Nañu dellu si waat démb, di def lu baax, di wax lu baax, ndax àdduna amul solo. Loo gis ci nettali lay mujj, mais nettali bu rafet bi daf ciy am solo. Doxalal.
Tata Joda moo dénku loolu xale yi nga xamante ni tey ñoom ñoo nekk ci biir, mujjeewuñu puso bi te bëgguñu ñu mujjee puso bi ñu réer, ndax sama papa daan na wax marchandise moo jaay mu dul baax, bénéfice ba perte la.
Dëgg la.
Comme xale yi góorgóorlu leen ci li leen Tata Joda wax. Ñu ñëw rek pour bégalaat leen, ñu préparer ñu beneen clip bu saf-saf. Ma ñëw ci ki nga xamante ni mooy Onga mi nga xamante ni moo ñu dooleel ci kër yi, ndax dafa jóg, xam nga jàppale nit yombul. Waaw, jàppale nit yombul. Tubaarkàlla macha Allah, Bu ñu jàppale ñëw taxaw ci seetu bi, àdduna war koo xool, Onga dina jëm ca kanam.
Dina jëm ca kanam.
Ndax kenn tubaarkàlla macha Allah Moo gën.
Laal yokku. Waaw.
Moo gën a gaaw a saf.
Waaw, gën a Te amul effet secondaire.
Doo ci sonn te gën a neex. Am na vitamine boo bëgg, vitamine lépp lu soos di daaje da koy jox.
Te amul gaañ.
Goût boo soxla da koy jox.
Waaw.
Maafe maa ci gën.
Waaw.
Ceebu jën maa ci gën.
Suluxu.
Yaasa maa ci gën ci njëg yu xéewale lool.
Damadaa.
Loo songu ma daal.
Suppu kànja.
Amul arrêt.
Mbaxal.
Day daw rek.
Ceebu sulux.
Amul arrêt. Day daw rek.
Ceebu suul.
Day daw rek, amul arrêt.
Te li ma ci neex mooy boo paree da ngay daal di digale sa original rek.
Voilà.
Waaw, mi ngi noonu, looloo tax mu neex ñu dem.
Xam nga nu ñuy def? Daal di dem teg ci mbaras Faatu Géwal.
Mbaras man?
Waaw, lu yàgg dëgg la.
Eh de, man mag laa.
Xam nga Onga bu àndee
Déedéet, dërëm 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 dërëm, man mag laa, yow nañ la tegal mbaras.
Waaw, man mën naa mbaras.
Waaw, yow mbarasal, mbarasal.
Dañuy rétro, xam nga lu ñuy def? Xam nga ñun ancien gloire la, neexul ba neexul nag.
Waaw, mais man du ma Moo tax du ma mbaras.
Waaye on est longtemps de. Dégg, xam nga lu may.
Ah, man mbarasuma, mag laa.
Bañu mbaras. Yow Awa, defal ñu mbaras yaak Pape ba xam dinañ ñu mbaras wala duñu mbaras.
Eva, Acca, defaral leen ko.
Eva, Defal mbaras ñu xool na mbaras dem.
Xanaa.
Saal yëpp yëngu.
Ah.
Kenn toog. Waaw.
Bitama ni bëgg na ko balaa jël mi sin baabari nga ta barka taaya nga jox la jigéen xorooga jagan estatil doom ay xale bee estatil doom.
Nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyee di yëg na la naate ba naana naate ba ndox ba naana moom sa ki gën a kay ba jore bu sa ki gën a seleñ seleñ man yaay xool xale yi estati leen Fatou yaa ko waxoon estati leen ma ko tontuwaat estatil doom.
Bilaay fi nga wook fi nga wook fi nga wook nga la delloo fa sab loxo lii ay xale bi estatil doom ay xale yi estati leen li nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyee li jig na la. Jigéen bu dee sëy day laabir yërëmi gone ko jàppalu ay bu jàppalu yiw àjjanaay këram ñu wutal la poste rajo ngay déglu la xew ca Paris, ñu wutal la ab télé ngay xool la xew ca France, ñu wutal la mindaan nga ne nongu du liggéey dara, ñu wutal la oto bu rafet nga ne nongu du def fu sori, boole jàpp laaj mi waañ te bëgg sa jëkkër xale yee estati leen ay sata sàll estatil doom kuy sama ndey estatil doom samba ndox toogal samba ndox.
Samba ndox toogal samba ndox.
Samba ndox toogal palaat bu ndaw.
Bëgguma li ngay yëngal.
Kuy sama ndey estati leen ay xale yi estati leen e waay Ablaay banana datitu barigo ginaar gu ni saaf mu naan wu yaayooy wu yaayooy wu yaayooy xale yi estati leen ay xale bi estatil doom caaya ji nga tekk teg ko ci suuf.
Foo ko jagat jame.
Caaya ji nga tekk teg ko ci suuf.
Foo ko jagat jame.
Foo ko ni foo ko jag jame foo ko jagat jame xale bi la yàkkam ci nga dee nga ne teg ba yaay nelaw ngay soog a gaawtu ay xale yi estati leen kuy sama ndey estatil doom nga ne ma lale.
Mana la la
Nga ne ma lale.
Mana la la.
Nga ne ma lale.
Mana la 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 la.
Xale yi estati leen. Bay ma yoro fang bay ma jagade.
Dama ko fulaal ma jël.
Bay ma yoro fang bay ma jagade.
Dama ko fulaal ma jël.
Saa yu ko saa yu ko ban xale war na yëngu ay xale yi estati leen ana ay solo sagal nga ma loo. Ayo laare mbaden laare ayo laare mbaden laare.
Ayo laare mbaden laare ayo laare mbaden laare.
Ayo laare mbaden laare ayo laare mbaden laare.
Ayo laare mbaden laare ayo.
Macha Allah, mbaras doon ko may képp koo xamante ni rek Fatou Guewel dina la bégal, une très grande dame de valeur. Ku baax.
Ku am valeur.
Ku riis, yaay Bodi Gueye, maa ngi lay jaaj ñu jox ni di la delloo njukkal ci morceau boobu, ndax tubarkalla macha Allah, ba tey rek morceau baa ngi fi te xoolal ni mu yàggee joodo.
Xam nga.
Mbaras ba tey saa ñu ko yëgee dëkk bi yëpp mbaras. Fi mu ne nii wóor na ma ni atelier tailleur yi ak marché bi ak ñi nga xamante mooy salon de coiffure, ñëpp a ngi mbaras. Salon yëpp a ngi mbaras. Jooda, loo wax ci ajaratu Fatou Guewel ñi nga xamante ni mu ngi bégal?
Maa ngi koy ziar. Ki neex a defal ndool clip.
Ndeysaan.
Ki neex a liggéeyandool.
Ku baax.
Macha Allah, damaa def ak moom clip mu teral ma.
Ndeysaan.
Mbubb ya mu sol keroog yëpp man la ko jox.
Ah, loolu foor na.
Boole ko tibb lu bari jox ma.
Yëfam la.
Barki Seydina Mouhamed, te Bodi yàqu ci dara.
Ndeysaan.
Macha Allah, mooy doom ji xeex leen ndeyam te xeexul ndeyam.
Dëgg la.
Na xale yi mel ni Bodi.
Ndeysaan.
Ak Ndey Njaay Jeng.
Loolu la.
Doom da ngay xeexle sa ndey.
Dëgg la.
Waa nag xeexle sa ndey ci xuloo xeex. Ku sa yaay xulool nga ne naa xuloo ak moom, ku mu xeexal nga ne naa xeex ak moom. Doom ju baax day mel ni Xadi Baara Sekk. Day xeexle ndeyam, tontul ndeyam.
Ay noonam.
Te du tontu ndeyam.
Dëgg la.
Day xeexle ndeyam te du xeex ndeyam.
Dégg naa dëgg.
Waaw, Bodi nag macha Allah, mu jël yaayam uuf coiffé. Fatou Guewel doon référence ci réew mi.
Ndeysaan.
Doo ko dégg ci lu ñaaw, doo ko dégg ci lu matadi. Mu am fullaak fayda, xam boppam, xam mooy kan. Moo tax lu mu woy mu neex.
Doomu ndey
macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Doomu ndeyu?
Doomu ndey Miss Bambey. Farama ci mineer Naataango mi ci mbaylaar.
Waaw, doomu ndeyu Miss Bambey. Ndeysaan.
Sama bàjjen bu bëri bagage bi ci port te am jom lool, nangoo liggéey.
Jom, jom.
Tey moom jigéen ñi nga xamante ni dañu am jom, nangoo liggéey, ñooñu laa bëgg a joobe fii.
Jom.
Ndax tubarkalla macha Allah, jigéen ñi dañu takku, am jom. Ku ci mel ni ki yaa Fatou Ba neex ceeb, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Chéri Jibi Gueye, di wax ne di ko ñaanal kendalu jàmm, di ñaanal neex ceeb. Waaye te bu àndeek li nga xamante ni mooy onga, ceeb bi day gën a saf. Ndax ceeb bu ñu def rek nag jooda manqué wul dara, nga jël sa onga ni ci Ceeb bi tem-temi, nga yekk, alaaji kontaan, surga yi kontaan, tubarkàlla.
def ci mu tem-temi.
Ku ci mel ne Xadiloo Mbeng fële ca unité ca marché Dior tamit, doomu ci Doudou Ndiaye Mbeng ndaanaan, maa ngi koy béggee bu baax a baax. Waaw, Xadiloo Mbeng neex ceeb, sama jeeg, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Ndey Awa Silla, sama jeeg ji Awa Fat Diouf fële ca Fass Mbao, bàyyiwuma ko benn yoon. Ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee, di leen wax ne nag ne ci xef yi, ne ci xol beek te sama xol bi ñoom ñëpp ñu ngi ci. Di leen wax ne I love you. Ñooñu ay jeeg ju matoroy lañ, ndax respecté nañ seen goro, respecté nañ seen jëkkër, bëgg nañ seen mbokki jëkkër. Te jeeg bu bëggee jëkkëram, bëgg mbokk jëkkëram, jël nag di toggee onga, lu ci desati?
Ma defe ne jeeg jëkkëram rek la war a bëgg.
Déedéet.
Ah, loolu moo fi bari nag.
Sëy bi ñëpp ci lañ bokk. Jarbaatu jëkkër sax ci lañ bokk.
Li may faral di wax, jeeg day sëy ba jaay doom ja te yëgu ca dara. Waaye jeeg dina sëy ba lambal doom ja dara la ca yëgu.
Dara, dëgg la.
May wax jeeg ji nañuy ragal. Jeeg day ragal.
Déggoo li ñuy wax, jeeg bu ndaw ragal.
Waaw, ragal goro ya, ragal njëkk
ya, jeeg bu ndaw ragal. Waaye jeeg bu yor fitu gaynde, bàyyi ko mu dëkk.
Waaw.
Yàgg fa ne daaw sax fa ne ceebo, kenn du la gërëm.
Waaw, ankañ am na ci jeeg joo xamante ne nag dërëm da ngay def lu la neex. Doo faale goro, doo faale njëkke. Di nga xas goro, saaga goro.
Ah waaw, boobu Ah.
toroxal jëkkër. Te bu bés jotee ñu doon naa fekk waxal la lu baax. Nit day sincère. Kay def danga ko war a waxal. Mais ka deful dara warul dégg dara. Ndax olof day wax ne ku def dégg, ku deful doo dégg Boo doonee jeeg nag bu mel ni Fanta Brete, mbaa mu mel ni sama jeeg ba Wuri Jàll ca Italie, wala mu mel ni Sali Fall, mbaa mu mel ni aji Sekk ak aji Faatoog Jaara Gay.
dara. Day doy waar.
Jeeg boobu day, wala aji Mbaay ak Chéri Masta, ñooñu dañoo doon jeeg yoo xamante ne dañoo ragal. Mënoon nañu ñëw suñu kër tas fa, mais tasuñu ko. Mais am na ci jeeg yoo xamante ne dañuy boole boole guddi.
Loolu moom musiba la.
Jeeg ji nga xamante ne day bàyyi ba suuf sedd, mu ne jëkkëram indil ma dibi.
Waaw.
Nga indil ko dibi, boole kook lu mel ni jus original bi, tëmbalal ko ci.
Original bi nga
Mu lekk ba suur, naan ba màndi, moom ak ay doomam ak yow may jëkkëram.
Laay laay.
Mu bàyyi sa yaay mu fanaanee xiif.
Ak xiif ak wala cereeg meew.
Wala non, cereeg meew sax neex na, bari na. Wala nga gis jeeg boo xamante ne day commande jëkkëram ne ko jëndal ma hamburger wala shawarma wala tacos ak seen yooyu ñuy def.
Laay laay li laa.
Ba ñu jëndal leen ko ba pare, wala ginaar, ñu ñëw ci kër gi lekk ko, bàyyi seen goro bu góor ak seen goro bu jigéen. Ba àddinay baax, jeeg da daan defar. Bu sa jëkkër amulee dara sax, Jëlal 40 dërëm, jënd ci 20 dërëm mu yaaboy, dagg ko ci digg bi.
Billaay, sagal ko.
Ñulug jënd sa genn waa Libaru ceeb.
Suturaal ko.
Sóor ca nit ñëpp bokk lekk.
Suturaal ko.
Gis nga, partagé dafa am solo. Te loolu moo fi jafe réew jamono ji ñu toll.
Dafa am solo. Moo manqué instant yi. Ah, jeeg yu ndaw ndawaan yi ci réew mi de Duñu partagé te seen làmmiñ ñaw na.
Jeeg ji day jeeg jeeg ñi nañuy partagé.
Jeeg boo xam ne boo nee benn mu ne fukk, yor sa téléphone mu dégg la.
Mën nañu nettali. Waaw.
Lu fanaan sa kër goro yendu ci sa kër yaay.
Jeegu téléphone. Jeegu téléphone.
Te yaay nawle la.
Jeegu téléphone.
Yaay du morom, nawle la. Li nga nekk sa biiru néegu jëkkër, da nga war a suturaal sa bopp, ndax yow li nga muñ a muñal sa jëkkër, sa yaay mënu ko koo muñal.
Jeegu téléphone. Jeegu téléphone.
Te nag di nga ci gis jeeg bu téléphone am déggal, yaay jël des décision boo xamante ni du ko arrangé, yàq sëy ba. Léegi xam nga nu ñuy def? Dañuy teg suñu baaraam foofu, ma seeti li nga xamante ni mooy jus bi gën original.
Moom mooy jus. Waaw.
Boo koy naan di taxamti ko du jeex. Nañ dem publicité tuuti, daal di ñëwaat.
Kon ñu teg foofu suñu baaraam.
Continuer waxtaan. Nañ teg baaroom bi daal di dikkaat lii rek.
Acca ñu dem, ñu dem.
Commerciale saoudienne qui s'active dans l'alimentation générale et plus précisément dans la production et la distribution de boissons, de jus de fruits, et ceci depuis sa création il y a de cela 20 ans.
لها أكثر من 40 عام في القطاع
C'est le groupe Doukouman, avec plus de 40 ans d'expérience dans l'import et l'export, qui détient l'exclusivité de la distribution du produit original ici au Sénégal et dans la sous-région-ci. Original est un produit de haute qualité. D'abord, le choix des matières premières de bonne qualité, ensuite la conservation et tous les autres éléments qui interviennent jusqu'au produit final. Original est passé par le plus grand laboratoire saoudien, sans oublier le côté hygiène. Contact et distribution 77 644 15 67.
Originalement
Original la ñu wax, mooy jus bi gën te wóor. Képp koo xamante nag tabaski nga ren ji te boole woo ci kii, sànni nga sa xaalis.
Lu leer.
Lii laa la wax, ndax loo xamante ni boo koy naan da ngay daj ay fruits yu ndaw ci biir, te ba pare day mel ni yow yaa ngi lekk fruit bi naturellement.
Est-ce que xam nga ne six parfum la?
Laa ilaaha, ñëwal.
Est-ce que xam nga ne Alaaji As Ndaw borom Ndikumaan moo dem ba Arabie Saoudi.
Ananas baa ngi. Oh.
Daal di ñuy yombal rek, indil ñu jus original fii.
Ca jàppal.
Léegi Kaat yi Dafa am ñama-ñama ci biir.
Bii mooy ban? Bii mooy ban?
Moo am fruit yi.
Waaw.
Yeneen deux yi ci des, da ngay laal rek mu mbartalu.
Déggal.
Bu la neexee nga dajji naan.
Oh.
Mbaa xam nga ne loo xiif xiif boo ko naanee dootoo xiif.
Waaw, parce que dafa diis.
Boo lekkee ba suur, boo ko naanee da ngay digérer.
Dégg, thank you.
Consommation sans danger, amul corona.
Laa ilaha illallah.
Mu ngi noonu.
Jodo, ah, tubarkalla, macha Allah. Sama gars yi, daw leen ci boutique bi leen gën a jege wala grande surface yi wala marché yi.
Mu ngi fépp. Mu ngoog, mu ngoog. Mu ngi noonu. Mu ngi fépp.
Mu ngi noonu, képp koo xamante ne dem nga rek, gis nga ko.
Waaw.
Turam sax dafa neex.
Maa la ko wax. Original.
Muy produit de qualité boo xamante ni manqué wul fenn, fees na ci dëkk bi dell.
Déedéet.
Daw leen, ñu daal di leen koy jox.
Acca Woowi Adja Taal mu daal di leen koy jox ci nu mu gën a
Ngeen daal di naan. Waaw, daal di woote, daal di am si li nga xamante ni mooy le meilleur.
Ndoukoumane Group.
Te nag du ngeen ci wéet, parce que dañu ànd ak bouillon bu mu mët a àndal, muy ki nga xam ne mooy onga mi nga xamante ni tamit mi ngi lëmbee marché sénégalais bi.
Onga. Waaw.
Mi ngi lëmbee marché bi, parce que lu tax mu koy lëmbee? Sauce booy togg ba ni ko ci tëmbal, mu jox la goût bi nga soxla.
Te amul gaañ.
Amul benn effet secondaire. Di nuyu Laat Mbay, sama rakki bopp ji nga xamante ni moo ma indi. Ah, tubaarkàlla, macha Allah, Laat bu Soprim.
Ndeysaan.
Nuyu ki nga xamante ne mooy Baye Talla Thiam. Nuyu ki nga xamante ni tamit mooy Pape Sarr. Nafi sama rakk bopp, maa ngi koy nuyu. Ndax bi may ñëw, ndeysaan, ñu ngi mel ni ku may kuy préparé mbër muy bëre ji.
Dëgg la.
Sonn ci.
Noonu la.
Dërëm defal lii, waxal lii, ndax bëgg rek sénégalais kontaan.
Dëgg la, dëgg la.
Da di nuyu sama fans yëpp nga xamante ni nag dañ ma namoon. Dañ maa woo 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 ba far woowatuñ ma.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Dërëm yegg si waat na.
Ndeysaan.
Dërëm new look.
Wallaay, incha Allah.
Lakkal ma anglais, dërëm new look.
Non.
Is back.
Dërëm, dërëm is back, waaw.
Voilà.
I am dërëm, dërëm is back.
Is back, ànd ak ay is back.
Original.
Original bi nga xamante ni boo koy naan, gis nga ni ma bellee.
Waaw, da ngay belli.
Da ngay leer.
Da ngay belli.
Loo wax nu déglu la.
Beneen affaire.
Saf réew mi. Yamuñu ci.
Waaw.
Bee ku koy toggee, loo laaj alaaji bi jox la.
Surtout tabaski ji.
Te dañoo nekk nag ci tabaski bi. Joodo nga nekkoon ci point bu sensible.
Waaw.
Bu xamante ne am na solo lool.
Waaw.
Ñu wax tamit jeeg ji, ñu waxtaan ak suñu morom jeeg ji.
Ñu góorgóorlu.
Ñu yërëm tamit góor ñi ci laaj bi.
Waaw waaw.
Ndax tabaski benn fan kese la. Boo ci lebee Getzner, da nga sonal sa borom kër. Boo ci lebee cheveux, di nga sonal sa borom kër. Te munoo ci def loo deful woon.
Dëgg la.
Comme nanu wàññi dépense yi te yërëm borom kër yi. Loolu la ñu ànd ak ya Jooda fi nga tegoon sa baaram.
Xar day weesu mbote su bëggee doon kuy.
Léegi nag xam nga nu ñuy def.
kër yi, mbaa xam nga ne àdduna yëpp, boroom kër yi fi nekk yëpp, guddi yi ñu toll, sëngeem nañu.
Li Kiné Lam doon way.
Billaay ndeysaan.
Kiné Lam yaayu gañ siri Caam, doomu ndeyu Umu Xayri Caam, sama mag jooju. Ñu dem te ñëw, dafa mel ni.
Waaw.
Acca.
Xam nga lu ñu bëgg a dem, li nga xamante ni moo yóbbu fi mu ne nii fitu góor ñëpp.
Mbee.
Koo ci gis nopp yaa ngi nii.
Te ku
Nañu dem xooli mbee yi, xool prix yi fu mu toll ci marché bi ak jaaykat yi, ndax ñu ngi gis client wala gisuñu ko, ñu ñëwaat.
Mbee.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, am mbégte ak contentement jàkkaarloog yéen. Niñ ko daan defee rek, Miroir du Sénégal, dañ ne miroir seetu la boo xamante ne day dugg fépp foo xamante ne rek ñu ngi ci wàccaayu julli gi rek, ñu daal di leen di rawatina ñi nga xamante ne ñu ngi ci daral yi di jaay xar. Ma jàkkaarloog kenn, nuy naa la sang bi.
Ziar naa la bu baax, soxna si.
Di la wax ne ñu fekk la ci xar yi nag, tubarkalla, di la laaj prix xar yi ak xar yi fañ la toll, ndax xar yi Sénégal yi, xar yi doy na wala xar yi dina manqué, li nga xalaat loolu sa gis-gis daal.
Ok, maa ngi lay ziar lu bari. Pour présenté wu, man la Mouhamed naa la dëkk Castor. Ok, waaw, d'apart ak kii question bi ma laaj, xar moom, ñun éleveurs yi nga xam ne ñu ngi nekk ci milieu xar yi, par rapport xar mënul yomb, surtout xaru yar yi, parce que boo xoolee xar yi li nga ciy dépensé, non, boo ko bëggee jaay moom daanaka doo si am dara. Léegi nag ba tax na moom prix yi moom yaa ma gën a xam. Moom daal dañuy moos rek, mais client yi koo ci tuddal prix mu ne dafa seer, waaw, mu daw génn, te Yàlla xam na ni.
Gi daal am na sama saar goo xam dañ naan dañuy bàyyi ba dernier moment bi si ngeen di gën a wàññi. Wala boog dernier moment da ngeen gën a yokk.
Waaw, actuellement nii nag moom li ma gis nii nii moom, li ma gisagum nii nii, xam nga peut-être xar yu mag yi comme ñun ni ñuy yar nii, dernière semaine yi nii moom boo ci jaayul ba heure bi rek daanaka day xaw a doy waar quoi.
Waaw, parce que boobu day fekk coggal gi jóge ca Mali ak kii ñëw, te loolu loo am am xar.
Am xar, voilà, mii noonu. Mais tamit aussi yow ku mel yow xam nga xaru yar ak yar xaru coggal du benn. Waaw, suñu xar yi moom boo ko moom ndawal li macha Allah. Waaw, loolu nag moom mooy kii buñ sañoon.
Coggal yi daal moo yóbbu seen fit.
Waaw, non, mënuñu, ñun éleveurs yi moom coggal mënul yóbbu suñ fit. Parce que am na client yoo xam ne duñ jënd xaru ko coggal.
Comme Angleterre pomme de terre.
Noonu la fa demee nag. Yow xar boo xam ne ay ñax lay dundee ci àll bi di balaa muy naan rek tout mu dee yàpp bi day dëgër. Waaw, par rapport ak xar yi nga xam ne di paas la ñuy lekk. Voilà, mi ngi noonu. Yow gis nga catégorie xar yi ñu yore nii, waaw, moom yi do ay caa yi. Yii boo xoolee xam ne.
Macha Allah, bii Daba Ndiaye la, bii Xaadim.
Noonu la fa demee nag, mi ngi noonu.
Ja yéen yoru leen ay Xadi Jara.
Noonu la fa demee.
Macha Allah, xar yi ñuy joxe fii ci daral bi ay xaru yar la. Te xaru yar ñëpp xam nañ ni du yomb. Te ren niñ ko gisee ñu ci bëri dañ cee jàpp, parce que benn moment gis nañ ni dëkk bi metti na, ah, jafe-jafe yi bëri na, mais sunu mbokk sénégalais yi yar xar yi def nañ ci yërmande bu baax a baax. Waaw, man xar yi ma jot am, wax dëgg Yàlla, prix yu baax laa ko amee. Macha Allah, waaw, vraiment.
Comme daal gis nga ne marché bi daal oyof na par rapport ak li nit ñi di dégg que ni xar yi dafa cher, dafa cher.
Bien sûr, am nañ ci yaakaar bu baax a baax, parce que man li ma gis ci marché bi du prix yu élevé, prix yu abordable la yoo xamante ni sénégalais yëpp mën nañ cee gis seen bopp. Te tamit xar yi tamit baax nañu. Xam nga xar bu baax tamit mënoo ko am ci yenn prix yi. Waaw, ku bëgg lu baax dafa am lu muy laaj. Waaw, moo tax daal macha Allah xar yi prix yi ñu koy jaayee jàppandi na, waaye bu gënee jàppandi it ñu jël.
Lii lañ leen demoon wutale ci daral yi, di ànd ceeg sama góor ma dikkee muy cadre, tubarkalla macha Allah, ànd ak yar ak discipline, di ñaanal Sénégal yëpp, di leen wax ni tabaski jàmm ak salaam ak li ci marché bi ak yeneen i marché. Maa ngi ñëw teg leen seen baaram. Man dërëm yaay maa ànd ak yéen ci marché yi ba ngeen am jàmm. Macha Allah, defe naa ne xel yi dal na, ndax ma gis sama seen sama mag léegi saaxu Saneex Seexu Gay, di ko nuyu bu baax a baax. Moo ñoonu ñuy nuyu Saneex bu baax a baax, di ko wax ne Saneex ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Ngeen gis loolu nga xamante ni moom laa demoon ci terrain bi Jodo Mbaye pour dalal xelu borom kër yi, di wax ne xar yi bari na, xar yi doy na, rawatina xar yor yi. Waaye coggal gi tamit ñu ngi fii ci stade bi. Dinaa dem seeti tamit pël yi, xool ñoom tamit nan la ñu toogee tey jii. Su ma jógee fii, bu soobee Yàlla dinaa seeti pël yi, parce que tamit du ñëpp a mën am ci xaru yar yi. Mais tubarkalla macha Allah, xel dal na ci ni ma ko mën a waxee. Waaye nag soo àndee ki nga xamante ni mooy onka jóge ci ànd ak ki nga xamante ni mooy original, lan lu des?
Doo tiit.
Luy problème bi?
Doo tiit dara.
Dañuy daw rek, amul arrêt, amul arrêt.
Amul problème, amul problème. Cheikhou Gueye ñu ngi koy nuyu.
Nuyu ko bu baax.
Waaw, ku baax, ku fonk nawleem, ku mën a jëflanteeg nawleem lu baax.
ndeysaan,
Dama dajeeg moom Even Prod di jouer ak moom.
Ndeysaan.
Lam ma may duma ko wax.
Noonu La mbiram la.
ci teraanga. Boole koog dal ak yaru ak respecté doomu aadama.
Mbiram la.
Yal na Yàlla lafal ko cat mu yeggaleeg sagoom. Di nuyu Asuña, chéri Toubi Gaye.
Jar na ko.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, doomu ndeyu Ami Diagne.
Sama doomu ndey. Di nuyu Khady Bara Seck sama yaay, mais di nuyu Sophie Dia, madame Sakho. Ak sama yaay Adja Maam Ngone Cissé. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Jar nañoo nuyu.
Yaa ngi wax sànq ci jeeg ji. Nañuy yërëm jëkkër yi. Olof day wax ne njàmbatal jigéen neexul jëkkëram, lu sa jëkkër amul bul ko jàmbat. Du ñu teg son après ñu ñëwaat foofu.
Loolu nag la ñu war a def, ndax xale jigéen yëpp fi mu ne nii takku nañ toog di xool.
Acca, Nañ dem, nañ dem.
Sa tagal.
Nañ dem.
Sa tagal la ñu namoon.
Nañ dem.
Ak say jaagar jaagar.
Waa kukaare bi la ñu namoon.
Non, ak couleur yu garaaw.
Waaw, nañ dem, nañ dem, dafa rafet.
Acca, comme Eva ñu tegal ñu clip bu saf saf.
Acca. Acca.
Ñu daal di may ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan.
Ñu dem.
Play number, man. Yeah. My father play number. Yeah. My mother play number. Yeah. Yeah. Yeah.
Yes, man.
Every day we I play number, man. Yeah. Every day we I play number. Yeah. My father play number and father play number, you know. Yeah. Number, man. Yeah. I'm talking about. Yeah. Every day I play number, man.
Raay joxoñ bu ma joxoñati, raay joxoñ baaj, raay joxoñ, raay joxoñ bu ma joxoñati, fu sa yamba nekk sama yamba nga fa, raay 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 joxoñ. Cey cey cey, masa maana mo di jaay kàccoor bi daa jàng ci na waay. Man seet bi xëy ñene ngeen boo bëggee xam ne ci koy bàyyi da ngay dikk dëri. Cey. Sala yaay der, sala yaay der, sala yaay der, waalo waalo.
Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te ci junne jësin dëggal ma bësin, bëgg naa leen.
Ah, ndeke mbëggeel ni mu mel metti na, dina tere nelaw góor, tere nelaw jigéen itam. Ah, ndeke mbëggeel ni mu mel metti na, dina tere nelaw góor, tere nelaw jigéen itam. Ki nga bëgg ba bëgg ko, bu la meree dangay feebar te Natal ni xolay wax te xol doo bañu koy basa. Mbëggeel daf koy affecté, oh, dafa fragile lool. Léeg-léeg mu neex, sa xol di naat, ngay fee si bànneex di ñaan mu yàgg lool. Léeg-léeg mu naqari, ngay jooy ak bëti ba lu bare dootu la neex, dootu la neex. Yow rekk la yaramam di laaj, sonn nga waaye tam yaa ngi koy gaañ.
Sama waa ji looy doon jëlal téléphone bi composé ne tuur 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 ba muy juróom-ñaari yoon foo ak moom ngeen composé.
Xam ngeen yaay yombul. Xam ngeen yaay yombul. Nit soo ko bëggee day am looy gis ci moom lu newul ci keneen. Boo ko gisul dalay manqué, su la manqué nga lay composé. Bàyyil tiitaru bi, bàyyil sagu bi, téléphone baa ngi composé. Ah, sonn nga, moom tamit sonn na. Yow rekk la yaramam di laaj, sonn nga waaye tam yaa ngi koy gaañ. Yow rekk la yaramam di laaj, sonn nga waaye tam yaa ngi koy gaañ. Bul ko sori, bul ko sori. Yow rekk la yaramam di laaj, sonn nga waaye tam yaa ngi koy gaañ.
Yu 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 Papa Ndiaye ndaanaan ba Sénégal nag mës naa neex ndax tubarkalla macha Allah Papa Ndiaye ndaanaan bi bu mësaan yu yu ba nit ñi rëjëgën kën kën tubarkalla Papa Ndiaye foo ne chéri Awa Ndiaye nam nañ la baaxkat bi ndax àndal naa ak moom jóge Sabodala ñu jaar seen kër, kër papaam ak yaayam ñu baax loolu ñu teggal ñu cere mbuum yàpp xar bu neex a neex a neex sax. Papa Ndiaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax chéri Awa Ndiaye di la wax ni tubarkalla macha Allah yaa ngi ci xol yi ba léegi. Xama foo ne mais génnaatal Sénégal ak lay laaj ci mbir mi nga bokk. Ku baax, ku yiw, ku mën métier, ku yaru, di nga ànd ak moom oto bi du ŋaang du ñippi.
respecté doomu Déedéet.
Ñun ñooy wax bu yeggee toj seen ba loolu daal laa ko xamal. Bi nga li ñu ànd xam nga ne Sabodala ak fii du ay fo.
Déedéet.
6, 5 heures du matin lañ départ fii. Ñu ngi egg minuit ci guddi. Mën nga cee xam jikkooy doomu aadama.
Dëgg la.
Papa Ndiaye fi mu toog sol kaguleem.
Waaw.
Su waxee ñun ñoo wax.
Wallaay dëgg la.
Ne pat ne pat waaye ba ñu yeggee Sabodala.
Ba chaîne bi taxaw. Ba mu ñëwee da nga ni du kii muuma bi toogoon sama wet moo def lii.
Maa la wax loolu, liggéey la.
No liggéey lay def, yaru dal.
Waaw, def ko ci fulla ak fayda.
Ànd ak Papa Ndiaye nag doon ko bégale képp koo xamante ne rek fan su Papa Ndiaye nga.
Xale bu bari jom. Chéri aw.
Tubaarkàlla, mi ngi tambour major ba léegi, mi ngi yëngal ndeer gi.
Mi ngi mën ba tey.
Tubaarkàlla, ma ànd ak ki nga xamante ne nag mooy Onga. Onga am na bu crevette, am na poulet, am na Onga jën.
Ñett.
Li mu lépp loo xamante ni rek jeeg bi da koy utiliser ci waañam, Onga dafa taxaw pour dooleel ko ci safka bi.
Maanaam mën na ànd ak togg yëpp.
Déedéet, dafa am bu crevette.
Waaw.
Am na crevette.
Waaw.
Am na bu nga xamante ni pour jën la.
Waaw.
Am na Onga tablette pour jën. Am na Onga tablette pour yàpp. Am na bi nga xamante ni pour méchoui. Comme Onga dafa dajal waañ wi daal.
Pour ginaar.
Comme mooy bouillon bi nga xamante ni tubarkalla macha Allah mi ngi ci marché bi te mi ngi joxe lépp loo xamante ni jigéen da koy voilà.
Mooy bouillon bi mën a ànd ak yëpp. Ok.
Boo xamante ni yomb na te neex na. Tabaski gi ku ko toggul ci sa soos, sa soos day des guude ndax day relever goût togg bi.
Maa la ko wax, bu yeboo ñu dem wëri ko. Mi ngi ci marché yi.
Lépp mi ngi ci marché yi.
Ok.
Grande surface fépp foo dem pour am fa ndugg rek, boo demee di nga fa fekk Onga mu defal la li nga xamante ni loolu nga soxla.
Ok. Laajteel Onga.
Boo jëndee Onga def sa ndugg ba mu kii, am na keneen koo xamante ni mu ngi ànd ak ñun.
Yee. Waaw. Doole jën ndox doole saxaaraay.
Ki nga xamante ni mooy waa doole sa xayra bu seddee neex, bu tàngee neex.
Waaw.
Bii mooy bu seddee neex, bu tàngee nii ma toog nag su ma ci doon teel ni nii rek damay dégg thank you ak very much.
Waaw. Jus original. Mën nga dajji naan, mën nga dajji naan.
Original. Dégg li ma la wax, su ma dajjee sama fan si ŋaang leen laat mbay laat ŋaangal cag-cag bi laat cag-cag.
Jus original. Waaw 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 waaw. Jus original.
Muy xale bu yaru ma ànd ak moom muy tubarkalla.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Su ma dee tourné ji mu xat laat lay àndal wala Baye Talla ak ki nga xamante ne mooy Amène Ndiaye, directeur salon ba.
Très bien, très bien, très bien. Ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu, di nuyu xale di leen wax ni xam naa ne waxtu wi ñu ngi ci liggéey bi, waaye ñun ñëpp ñu ngi ànd ak yéen.
Macha allah. Waaw.
Lii ñuy def yëpp di fecc këkëti bëgg rek ngeen dindi waaw am courage eggale létt yi ak périg yi te di wax ne wàññi stress yi te wàññi létt yi, yërëm jigéen ñi te xam ne ñëpp bëgg rafet ci fête bi.
Am courage. Aha aha. Ak wàññi stress yi.
Wàññi létt yi te yër yi, wàññi ñaw yi, borom tisi yi wàññi, ñu yërëmante suñu biir.
Ñu wàññi xar yi.
Fi nga tegoon sa xar yi wàññi.
Jeeg ji oyofal ko seeni boroom kër te bàyyi xeeb bi.
Ayca ayca.
Damay faral di wax ne njàmbatal jigéen neexul jëkkëram, lu sa jëkkër amul bul ko jàmbat. Bàyyil di wax naan teleem ba ca saalam ba jëkkëram da ko am. Bàyyil di wax naan oram ba ca baatam ba. Sa or bii nga takk tey dërëm, su ma ko xoolee ñàkk fayda. Ndax nag nit da ngay diiñ am personnalité. Mooy sa dërëm na la gënal milliardu jàmbur.
Dëgg la.
La la Yàlla may na la doy te Yàlla tax. Mais tey nga ne sama mbokk mii ma dendeel wala sama mbokk bii ma dëkkal am na xaru 100 000, naa jënd bu 100 te amoo bu 20, da ngay sonal sa jëkkër.
Dëgg la. Dama koy jënd.
Def loo mën, wax loo xam, boo tëddee nelaw.
Sonnal say mbokk. Boo tëddee nelaw ndax tabaski benn fan kese la.
Tabaski benn fan la, mais nga sonal ci sa jëkkër ci jëndal ma jasineer, sonal sa jëkkër ci jëndal ma or, sonal sa jëkkër ci jëndal ma xar mu mag. Mais xar mi da nga koy lekk mu jeex, nga des ak sa gàcce, jaru ko.
Dëgg la.
Beneen bi mooy dërëm ñi nga xamante ne ñi ngi ci famille yi, Yàlla may leen as tuut, nañuy partagé.
Nañu partagé. Dëgg la.
Xam nga man lan laa bañ?
Jamono bi metti na.
Kiy wane ne dama baax ci mbedd mi te sa famille yëguñu ko.
Billaay wallaay.
Muy da ngay yor tey sa 100 000, war koo jox say rakk, mbaa nga jox ko say mag, mbaa nga jox ko say tante, mbaa nga jox ko say bàjjan, mbaa say nijaay, nga dem di ko joxe ci mbedd mi ngir bëgg gis leen ma.
Ñu jënd xaar. Ñu le samba àllaar.
Sàmba àllaar yeeg kumba àllaar yi. Te nag kaay ma wax la, tey ji da ngay gis koo xamante ne mi ngi maye àdduna ak li ci biiram. Te wallaahi yaayam ma nga toog tegul cin, wala papa ma nga toog am problème mu xar, wala ay sëram ña nga toog am problème mu xar.
Ndeysaan. Wallaay.
Xar ma ngay maye ci mbedd mi, may ko sa sœur wala sa doomu sœur bi yaayam gaañu, baayam gaañu, gisul ndey gisul baay.
Wallaay dëgg la.
Mais boo amee looy mayee ci mbedd mi, may ko ko te Yàlla tax.
Koo tane dimbali ko.
Mais koo tane dimbali ko. Mais tey nag da ngay gis koo daan dimbali bu njëkk, mbaa xam nga ne boo tanee moo lay def noonu.
Yow nag yaa ngi doog a trouvé.
Koo fi dimbali ba mu taxaw, barki Seydina Muhammad, bu la tanee da lay wan ne la maa la tane, dimbaliwuma la.
Ay waay ba mu jekk wan la boppam, wan la boppam maay kan. Waaw waaw, parce que war a jeex ak wor.
Gor wor ak goree di mënul weesu loolu.
Ñoo fi fees nag.
Ndax ki nga xamante ne ba nga amulee dara moo la téye, uuf la, tatagal la. Tey nga dem ba am, jël sa xaalis di ko defee na mu la neexee, wan ko ginnaaw, workat nga.
Nga dem ba jekk sax say béjjën di ko mbëkk nu mu la neexe. Nga foog ne Yàlla dina ànd ak yow. Pire.
Waaw, te loolu moo fi am.
Du original bi sax parce que wor yi dafa bari feem.
Waaw, dëgg la.
Wor dafa bari façon. Ah, wor nee nañ ko wer ren ba déwén.
Waaw waaw, dëgg la.
Gisuloo ko. Waroo dañ la koo ji. Te Yàlla nañu Yàlla musal ci warkat.
Loolu lañ naan kàccoor pexeem du koy yéem, ju koy kaani la yor di ci lor. Bu nàmmee xelam ba mu ñëw doyloo xalaatam te naan ñaw.
Voilà, parce que tey
Xam nga ban laa gën a bañ?
mbaaye maa la bëgg.
Nga nekk ci famille, tane ci famille, dërëm Da ngay gis tey ñu bokk ndey ak baay.
Waaw, te doo dimbali kenn.
Yàlla ma ne la gan te manewuma ko te mënuma laa ñaan.
Nga teg ma bët. Sa rakk teg la bët.
Nit ku nekk koo bokkal mbaa koo dendeel mbaa koy fréquenté, xam nga ndax mën na wala mënul. Nga jël ko rek noppiwaale ko. Ci war la bokk.
Ak teg bët sa mag.
Teg te teg bët. Ndax olof day wax ne ku la ñee du la may.
Ay mbaaya.
Sama yaay Adja Maam Sis Fall, yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexañu, moo ko daan wax. Sama yaay naan ku la iñaane xeesaay du la takkal perub koroj.
Déedéet.
Am na baadoola yoo xamante ne dañuy xaar nit na leen may ma. Mu am ñoo xamante ne am nañu fulla gu doy ni buñ doon lekk suuf sax duñu tàllal nit loxo naan kaan may ma.
Waaye Mbaye, kontaan naa ci yow.
Waaw kay, looloo fi am.
Nan nu préparé clip bu saf ma may ko képp koo xamante ni lal nga ay wor bala mu nekk ci sam xel.
Acca, ñu dem.
Mbaa nga di ko jéem, waaye cëm subaana ma xale bu am ñaan.
Acca, moo fi bari. Moo fi bari, waaw.
Subaana ma xale bu travail de maman travail papa.
Barke yonent bi, doom ju ndeyam gërëm.
Ñaanal ko mu dem ca kanam.
Wallaahi.
Gaal gi mucc nga mucc. Boo suuxee gaal gi suuxee nga suux.
Wallaahi.
Ca kanam na clip ba jolli.
Taxawal taxawal Taxawal. Baajeey Demba mi ci néegu Yoof.
Waxal.
Ndey asu la bokkal baay.
Na ñëw.
Demba Yaasin Sagoor ak Baba Yaasin Sagoor, Alpha mi ci Balakos mi ci Ndar.
Sami ci Laay laay
Bay tiir ma jigéen mboor ak Ali ma jigéen mboor ak sëñ Sekk ma jigéen mboor, xewe yaayu njëkke Njaay maali ngone mi ci Yoof.
Oh.
Ajaratu Sooda Mbay mi ñuy jooy la ñuy woowee yaayam.
Ah.
Waaye Alaaji Duut Cuun mi njëkk a doon commissaire bu ñuul ca Pikine.
Kooku Laay laay
Diggante Pikine ak Tëngéej ak Ndakaaru. Moom la ñuy woowee baayam.
Réew mi xam na.
Kii sama cousin direct la.
Mooy tëgg.
Maam Yelli Cuun jox na jolli na jolli.
Jollalal maam Yelli jolli.
Yàlla na de.
African Eagle Group.
Lépp naaw na. Wo wo wo. Joodo. Wallaay Sénégal damaa bëgg ngeen bëgg rek. Féewu féewu beeg répp répp dem.
Non mais yow ndeke nii nga amee ay clé.
Énergie la am na. Dina naaw parce que defe naa ni bëgg ngeen, ñàkk naa de waaye jaral ngeen ma ko. Dama bëgg rek ngeen bëgg. Ñi toog amee stress.
Waaye yow micro ba naaw na.
Dina naaw, tàccu yee metti. Waaw, di bëggee képp koo xamante ne rek yaa ngi woon sa saal. Di am yaakaar ni rek bëgg ngeen. Ndax loolu ma fi def yëpp daal, mu neex mu naqari, bégal leen dong laa si jublu. Maa ngi nii di app app. Maa war a def sport nag.
Ñëpp bëgg nañu.
Waaw, biir bee metti.
Dem ci coach Réma, bu ko defee mu fa ma jaar ak Mado Jaw, mu jaar fa ak yow.
Nuroowuñu.
Il faut que
Mado Jaw la sant lekk. Du ko bàyyi. Mado Jaw la sant.
Bàyyi sama rakk ju baax jooju te ñàkk ki ñaan.
Man Gueye Ndioro ba tey avec énergie.
Waaw, baax.
Bu dee may seen màgget satala amul ku ko gàddu. Waaye defe naa ni ki nga tagg yëli cuun mi.
Kii
tey moom bu doon bal day tàkk sox yi jëm na te war na la jox xar tabaski sa sang la.
Mbaa xam nga leen. Sama sang la mooy góoru Ayda Duudu.
Waxal.
Waaw, ak Aji Gueye.
Ñëwal.
Góoru Yaasin.
Waxal.
Sadex Cuun la bokkal ndey ak baay.
Ñëwal.
Pa Omar la bokkal ndey ak baay.
Déggal.
Waaye
Jaam sangam.
Ndey Asu Cuun sama sang ba ca Pikine.
Déggal.
La bokkal baay. Ak Mansour Cuun chéri Maguette Mbuub.
Waaye jaam sangam.
Donc maak moom dañoo jàngandoo aar. Moom sama nijaay mi ma jàngal aar, Badara Lam Cuun mi ñuy jooy te noppeeguñu, moo ko jàngal aar. Baajay Demba mi ci néegu Yoof, baayam ma njëkk a doon commissaire bu ñuul ci Tëngéej. Baayam ma njëkk a jox Ablaye, président Ablaye Wade 1 million ak oto ak costume, ne ko demal nga politique yi. Sama nijaay Matar Seen, baayu Asu Sekk Cuun ak maam Yëli Cuun.
Dëgg la.
Sama umpaañ Tabara maa ngi koy nuyu. Ma lay wax ne la sama sang bu baax bu ma mën a defal teraanga, barki Seydina Muhammad. Maak moom ñu bëggante, mu bari jom nag. Mbaa xam nga ne lekkul dara bàyyi famee moom yëlli.
Dëgg la, li ñuy wax rek, jaam sangam. Jaam lu mu rëy rëy fukk ak njëgam, jaam sangam. Te maam yëli bàkk yooyu ñu la bàkk rek jar na Sang bu am valeur, sang bu mën li muy def.
Sang bu am valeur la.
Ndax li mu cum fii ñaqal na ma. Tubarkàlla macha allah, waaye nag lii lañ ci jublu. Parce que ñëw ñu fii pour poudre, dama ñëw fii pour fecc ba ñaq pour fan si jaral ngeen ma ko. Di nuyu Daba Ndiaye sama sang ba moom it. Mu dar ma nag jàppale ma lool, moo nekk ca bërëb ba. Di ma jàppale, doomu nday caama. Njaga sa baay la ñuy jooy te noppee suñu gor sax. Bu wax ji néewee moom la, bu jëf ji rëyee moom la. Papa Ndiaye la bokkal baay. Malick Ndiaye Touba la bokkal baay. Di ko nuyu bu baax a baax. Di nuyu Mbule baax sa xale yi nga xamante ni Ndey Diop yaay Mohamed maa ngi koy nuyu. Di nuyu Khady Jara, doomu Ndey Papa Jara. Di nuyu képp koo xamante ne cliente nga instant yi yaa ngi Suprême. Nafi sama rakk maa ngi koy nuyu. Chéri Go maa ngi lay nuyu bu baax a baax, yaay Fatima ak El Hadj. Di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi foofu Suprême, ndax tubarkalla macha allah dëkkuma fa waaye dafa mel ni fa laa dëkk, ndax dama ñëw mère Khady Diop dalal ma ak Jatu Kuyaate ak Bambi Kuyaate. Ñoom famille Kuyaate boobu yëpp maa ngi leen di jaajëfal. Ndax ku lim sax doo matal. Waaye dafa am sama yaay bopp yoo xamante ni su ma toogee fii day jaadu ma nuyu leen.
Dëgg la.
Ku ci mel ni yaa Asu Seen unité 8 maa ngi koy nuyu. Yaa Jaal Njaay, Jaal Fay ak waa Touba bàyyiwuma kenn. Sama yaay Fat Njaay Baye Fall. Daba Ndiir, Jaara Ndiir, bàyyiwuma kenn, ndax su ma toogee fii day jaadu nga fàttaliku say mbokk bopp. Waaye nag xel day fattu. Ñi la gën a jege ñooñu ngay fàtte.
Wallaay ndeysaan.
Di nuyu suñu waa kër, bàyyiwuma kenn, sama yaay bopp.
Ndeysaan.
Bousso Ndiaye maa ngi koy nuyu, ajaratu Bousso Ndiaye, di ko nuyu bu baax a baax. Di ko wax ne nag doom doom rek la, waaye yaay it yaay kese la. Di nuyu Jatu Gueye, di nuyu ki nga xamante ni mooy Ale Gueye, di taaw ci famille bi, Astou Ndir Touba maa ngi leen di nuyu, Maguette Gueye Maris, Koumba Thialé Gueye, Fatma, bàyyiwuma kenn nag, ku lim doo matale. Ngoone Gueye sax maa ngi koy nuyu, Ngoone sa xarit bi, sama doomi baay Ngoone.
Ngoone.
Ngoone bu Tëngéej.
Ngoone Gueye.
Ngoone Gueye.
Waaw, xale bu baax te bari jom.
Noonu la baaxee.
Xale bu baax.
Bari valeur. Ndax nee nañu mbokk bàyyi koy jur, mbokk ndeye koy jur.
Dëgg la.
Te tubaarkàlla macha allah néew ñu bari. Di nuyu sama papa Ousmane ak sama bàjjen 1000 francs, ndax su ma nekkee dërëm wàcc naa. Ndax sama bàjjen la ñuy woowee 1000 francs. Comme su ma tuddee dërëm man wàcc naa.
Dëgg la.
Du nuyu képp koo xamante ne waxtu wi ndaw maa ngi koy nuyu, Bakaaf maa ngi leen di nuyu. Ñëpp ñoo xamante ne waxtu wi ñu ngi toog rek, loolu ma doon def fii. Ñoom laa ko tuddee. Adama Gueye Fass Mbaaw, ñoom ñëpp ñoom laa tuddee. Fecc naa ba ñaq waaye fan si jaral nañ ma.
Macha allah.
Lii laa def.
Macha allah, maa ngi nuyu yaa Sophie ak borom këram Alaaji Mbay ca Tiwaawan. Maa ngi nuyu Fat Ndiaye taa, di nuyu Seynabou Ndiaye ak sama jaam boobu nga xam ne ma nga ca mag ndeysaan, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal, muy Kiné Mbaye. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal ñoom ñëpp, yàlla na leen yàlla teg ci yoonu jàmm. Mais ki nga xamante ne moom mooy Omar Ndoye, Doomu ndeyu Ibrahima Mbaye Soppe ak Babacar Mbaye Borso. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, waaye di nuyu Ngañ Puy.
Waxal.
Omar Ndoye dafa doon nit ku baax. Nit koo xamante ne loo ko wax lu dul sëñ Saaliw bëggul.
Wallaay ndeysaan.
Doomu ndeyu Ibrahima Mbaye Soppe ak Babacar Mbaye Borso, sama frère yooyu nga xam ne damaa nekk ci aar bi te faqastalu nuñ ma benn yoon.
Soppe bu baax.
Maa ngi leen di nuyu, di leen kontaane bu baax a baax.
Dañoo baax.
Di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Ajaratu Sukkay na Jaag.
Ndeysaan.
Jaag may sax maa ngi koy nuyu ak Jibi Sekk Gawlo, sama doom.
Ah, ana Jibi yow?
Mi ngi fi.
Mais Jibi na naa ko de.
Mi ngi fi, mi ngi fi.
Ku baax, ku
Di nuyu Amina Poté, sama rakk ji.
Nuyu ko, ku baax la.
Chéri Malick Fall.
Waxal ci kaw, Amina Poté baax.
Sama rakk jooju nga xam ne Waaw.
Namm nañ ko, day seetu nag. Nañ ko bàyyi.
Day seetu.
Day seetu.
Rakk ju bari jom.
Poté, ñu ngi lay nuyu, yaay Saliha.
Rakk ju am fulla ak fayda.
Petit Laay Mbay.
Rakk ju bëgg jëkkëram.
Ñu ngi koy nuyu.
Ju uuf njabootam. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Dëgg la.
Lan la fan la ñu jëmaat?
Yàlla fal ko cat. Di ko nuyu moom it, sama naataango boobu muy Amina Poté.
Aca, Aca.
Di baaxkat bi, riskat bi.
Waaw, baax.
Tubaarkalla, bi muy dem dana ma kaay remplacer ma rakku jàmm.
Baax. Dëgg la.
Te defe naa ni bu ma yàqut, bu ma dolliwul cëral, yàqu naa ñeex.
Wallaay, wallaay.
Ah, dara ñaawul. Poté, maa ngi lay déggee te namm naa la.
Ñëwal nga ànd ak joodo Ngeen def ba mu baax.
Namm naa ko.
Loolu ku iñaan du ko def, ku soxor du ko def.
Ah, koy wax man.
Américaine la, dafa sincère. Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Du ma ne kenn maa ngi gis weer wi te gisuma la. Dégg li ma la wax? Ba liggéey jotee damaa liggéey, ba am jot jotee ma am jot. Lii li maam Ndiaye wax rek, du ma emprunté jeeg, du ma coktooru sama maas, du ma neen sama benn morom may ma xooñ.
Xam nga ban moo gën a bon?
Waaw.
Topp ci ginnaaw jeeg di ko raayal ay tànkam.
Pour lan?
Ku koy def rek sa ndey liggéeyul.
Di
Jeeg bu baax day mat place am, xam moom mooy kan.
Yàlla Yàlla musal ci loolu. Wallaay.
Macha Allah, yal na Yàlla laf cat.
Wallaay, di nuyu madame Seck ñaatam ba, di nuyu ñoom Besel, sama nawle yi.
Ñaatam Besel Baas.
Waaw, ñooñu nga xamante ni tubaarkàlla.
ñoom Mado Diaw, waaw.
Mado Diaw.
Waaw.
Ñoom ñi fi ñoom Kumba Awa Gay Awa, ñoom Awa, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di wax ni nag seetu bi.
Kumba Gay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Kumba moom moo fi nekkoon doon def ak man ci suba gi. Kumba Gay, xale bu baax.
Ah, Kumba.
Ak ñoom Assou ak ñoom Samira.
Ndeysaan. Ñu baax.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu man tamit.
ma leen bu baax a baax, ndax noonu la Jodo. Tey nag ma ànd ak sama jeeg bu baax, muy série Rawane 2, muy Mariama Balde, di rakk ci Ama Baldé, moo ma jox brodé bi.
Mariama Balde. Ak ndaxte.
Jeeg jàmm ak njëriñ boobu, yaayu borom daaru.
Ndeysaan.
Moo ma jox brodé val bu rafet bi.
Brodé bi dafa rafet, coton la.
ni ma étewee ko.
Macha
Ma daal di koy étewoo, ñëw toog fii.
Macha
Mariama Balde, Yàlla nga am lu atte nga yéen foofu ci bi nga xamante mooy unité 8.
Amiin, amiin, Amiin,
Ndax borom daaru yàlla na màgg ba yóbbu leen Makka yàgg Rawane 2.
Amiin, Amiin.
Gis nga nii la ma defal barki Dembo Njaay, te yamu ci de. Pirxa bu mel nii bu bleu la ci teg. Jeeg jàmm ak njëriñ, am na sama jàmm, am sama njëriñ, moom laa àndaloon tey. Demba jàmm laay jaar ci marinière bi, ni ma demal bégal askan wi.
Jeeg bu la joxul dara sax na la may jàmm rek.
Waaw, may la jàmm, jox la te sama jeeg ji man Sénégal bu ma neexee ma ne maa fi gën a jeeg.
Neex na. Jox la cër. Ah, bu ma weesu.
Su ma neexee mu laay cegin.
Ñu bu lay
Ndax jeeg bu neex ceeb, togg sa ceeb mu ni muut, nga root sa ndaa mu ni muut, dégg loo war a tontu nga ni muut. Comme jeeg jooju boo leen amee da nga leen di tiitaroo.
Mooy jeeg bu ragal.
Mooy jeeg bu ndaw ragal.
Waaye mbaa xam nga ne am na jeeg joo xamante ne am nañu fit ba ku wax ñu dindi sa bëñ.
Dégg li ma la wax, moo tax loo ci gis.
Jeeg joo xamante ne seen yaaya leen yokku fit mooy boo demee buñ ne la benn, neel fukk.
Neel fukk, kenn moomu la, doo jaamu kenn.
Yàlla may la jëkkër ju ñàkk fayda joo xamante ne loo wax mu mel ni mbaxalu banaana. Yàlla nañu Yàlla musal ci boobu jeeg, baaxul.
Kooku mooy Jodo Mbaye.
Boobu baaxul.
Sénégal boobu la may jeeg ju ndaw ji nga xamante ni ñoo nekk si naka su dul noonu.
Jeeg day ragal.
Nañu ñaan ñu dellu si, ndax dañoo bonuñu, dañoo réer. Nañ leen gindi, indilaat leen ci société bi. Jeeg day dégg lu mu mën a tontu te du ko tontu. Jeeg bu ndaw muut.
Jeeg day doon
ragal goro yi, ragal njëkk ya. Fi bàjjenu El Hadj, maa ngi lay nuyu.
Dërëm.
Diop.
Jeeg day doon puso bu ñu nas wëñ fas cat la.
Di ñaw
Jeeg du doon lañ set, du doon paaka, du doon Jaasi, du doon almet, du doon gasoil, du doon pétrole.
di lelli. Oh.
Jeeg day doon puso bu ñu nas wëñ fas cat la. Gis lu war a yàqu nga defar.
Ah waay, dégg.
Waaye bëgguma jeegu naa féq de. Ñëw ci kër fekk ay nit bokk ndey ak baay.
Boyal ba mu taag boy.
Mbaa ay nit bokk ndey, mbaa ay nit bokk baay, wala ay nit bokk benn famille, nga ñëw taqale, tôt ou tard dinañ taqale sa njaboot. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Amiin.
Ñu doxal acca.
Ñu daal di dem li ba Jodo Mbaye def, defe naa di nopp yi déggees nañ ko. Nopp yi dégg tey téye tey jariñoo, ñooñu tax di wax. Mais ñi nga xam day jaar ni bëtt nii taxuñu ñuy wax.
Ñooñu Taxuñoo wax.
Ñi nga xamante ne nag dañ koy jël jariñoo ko, xelli ko, gënuñu leen a xam te dàq ñu leen a sëy. Waaye ku ci ne mën ngaa dolli sa morom ba mu fi mu toog gën a am assise bu dëgër, parce que ñu ci bari li ñuy def du bon, ñàkk xam la. Jeeg bu ndaw day bañ ñàkk a tontu, waaye boo nee nii mun la felej, booy felej ñi ci mbedd mi, doo bàyyi sa jëkkër, doo bàyyi sa njëkkër, doo bàyyi sa goro, te doo toog ca kër ga.
Waaw, mais mais dërëm dërëm da ngay dem ci kër fekk jeeg teg ci nam, gorom teg ci nam, njëkke teg ci nam.
Bàyyi dee leen dégg te Ay waay.
Mais jeeg boobu ci boppam bu baaxee dafa war ne ñëw leen ñun ñëpp ñu bokk ndey ak baay. Mais fu mu nekk nii da ngay dem ci kër fekk kenn ku nekk wut sa yëfi bopp.
Boobu jeeg baaxul, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ak jeeg buy nettali guddi baaxul, doxalal.
Jeeg bi nettali guddi, bu guddee ma jëkkër ji ni ko tëdd rek ba suba ma fajal la ko.
Waaw, mooy jëkkëru mbaxalu tooy yi, mbaxal yi amul diwtiir.
Jodo Mbaye, waxtu wi dañuy waaj a dab, ñu bàyyi la nga tàggoo. Ñu àndoon ak tey ci émission bu neex boobu ki nga xamante ni mooy Onga, di bouillon bi nga xamante ni am na crevette, am na bu poulet, am na bu viande, am na bu bëf. Bépp boo xam ne rek jeeg bi da koy soxla ci waañ bi, boo ko duggee dina ko togg togg bu neex, jox ko goût te njëg yu xéewale am na ci partout.
Mën na ci Muusalu jën.
Mën na muusal jën, am na togg jën, am na yëpp. Lépp foo ko def rek, bu soobee Yàlla guuba dina ko relever te li ngay laaj loolu la lay jox. Jeeg ji diggu leen ci marché bi, laajal ma Onga.
Maanaam ku ànd ak Onga, li ngay laaj Ok.
Li ngay laaj da nga siy jot. Ba tey nag weetuñu, ndax dañu ànd ak tamit ku jara àndal kii.
Ndikumaan groupe.
Mi ngi nii, Ndikumaan original mi nga xamante ni ku dugg ci marché bi ci tabaski gi, laajal li nga xamante ni mooy original.
Ma nga fa. Original.
Ñu jox la ko ndax xale yi moom la ñu taamu, moom moo xew ci jamono. Comme bu ñu jógee foofu, gis nga sama cheveux bu nice bi, Pape Ndour Pikine, Pape Cheveux.
Pape Cheveux.
Pape Cheveux mi ngi rukk centre commercial.
Pape Cheveux mu baax ma. Ndeysaan.
Sama doomu maam Ndeye Khady Diagne moom nga xamante ni ba nu àndee du tey.
Ku baax.
Ànduñu ànd cheveux tey yi. Pape démb la ci yar gi, ci yiw gi ak yëg nit gi.
Pape, waaw.
Pape Cheveux bëgg mbokkam, soutenir famille li ngay waxtaane fii dalu ko.
Ñàkk ci ñaan.
Lu mu am ndayam ay rakam.
Dama ko faa fekk moom ak ay rakkam, mu jël leen uuf leen. Xanaa xamoon ne nit di nga am société, mbaa nga am as tuut sooy foree say wërsëg, nga iñaane ko say mbokk ba jox koy mbokki jàmbur.
Ah,
Sàmba àllaar nga wala kumba àllaar. Mais Pape mi ngay wax melul noonu, ndax fekk naa fa ay sëram.
Billaay wallaay. Dalu ko. Dalu ko.
Waaw kañ. Dafa mel ni Mor Fall Ndeysaan.
Sëram ak mbay rakkam. Ak mbay rakkam, ñoom ñëpp a ngi ci biir. Di wax ni nag tey Pape moo ma joxoon cheveux bi nga xamante ni ah orange kenn mës koo gis. Xanaa gërëm a sañ.
Moom nga def.
Waaye day dem rek, amul arrêt.
Waaw.
Lii laa def.
Macha Allah.
Pape cheveux, ku bëgg cheveux yu doy waar yi, moom ngay dem booy dellu mu lay teral.
Pape, teral na ma fi ci ay cheveux yu bari.
Nii ngay waxee nii rek sa teraanga egsi na.
Teral na ma, teral na ma.
Pape cheveux kanam gi nag maa ngi àndoon ak Faboté foofu ci Suprême.
Ndeysaan.
Képp ku bëgg maquillage bu soft ak wala pose perruque bu yomb ak létt yu nice si julli gi, da ngay woote 77 452 15 23, nga daal di jot Faboté. 77 452 15 23, ñu defar la maquillage bu tubaabe ak cheveux yi ñu ngi ci te dañ ko wàññi, promotion tabaski la ñu def.
Macha Allah. Ah kon kay nañ daw si gaaw.
Daw leen gaaw dem seeti Faboté Suprême ci wattu boulangerie bi.
Rafet na.
Ah, di nga gis xale yi Suprême yaa nga foofu rang ba gaaw leen balaa fees, tax defe naa ni sax léegi ñu arrêté parce que prix gi dafa bari.
Macha Allah. Rafet na, rafet na.
Bu ñu jógee foofu, jeeg jàmm ak njëriñ, Mariama yaay borom daaru moo def lii. Ci suuf nag Cheikh Tidiane Gueye foofu ci unité 11 moo def dàll yi.
Macha Allah. Macha Allah.
Lu mu guddi guddi su ma ko woowee daf bërki démb rek Dakar door paa bi, dama ne ko Cheikh dàll laa bëgg rek, mu yónnee ma kees gi. Ma sol ñëw teg comme kooku.
Macha Allah.
Bëgg naa képp ku nekk parcelle nga dem unité 11 jàkkaaroog unité 8, mu ngi jaay dàllu xale, dàllu mag, dàll yëpp. Ma bàyyi la yow tam nga wax kan moo jàpp ci combat bi ba jël bi rafet, waaye kenn du Atika borom tagal yi.
Atika ñi ngi koy nuyu bu baax a baax, sama rakk ji ci musóor yu rafet yi, macha Allah. Mais bitiku yaay ami ma nga ca diwaanu rond point Aska ca Zac Mbao, moom moo ma jox tissu bi, Marie Kassé chéri Cheikh Fall. Numéro am da ngay daal di def 77 681 37 87. Boo demee mu daggal la ci mbubb yi ba mu neex.
Macha Allah.
Dinaa la booleeg moom incha Allah.
Dóor na la, gaañ na la.
Jeeg bi jëkkëram gërëm, macha Allah, yàlla na ko Yàlla la fal Mais di nuyu soxna May Vaisselle, moom nga xamante ne ma nga ca marché HLM di def lu baax.
Def na ba mu baax. Yàgg na laa jàppale. Yàgg na laa jàppale.
Yàlla na Yàlla defal ko jàmm moom tamit. Mais man sama numéro, mbaa xam nga ne maa ngi rëkk ci cuuraay yeeg nakk yeeg sarxataan yi ak ceeb yi.
Jeeg bu baax.
Ak goowe gi.
Yu meilleur.
Ak li nga xamante ne moom mooy
Bulet yeeg ñoom seen luy neexal kër gi.
Lépp luy neexal kër.
Oh, kenn du joodo.
Numéro bi, ku bëgg xet gu neex rek da ngay daal di def, bu dul dañ nag te sedd guy, da ngay daal di def 77 681 37 87. Loolu mooy numéro bi.
Daal di nuyu ki nga xamante ni mooy Jigéen Ndiaye chéri Paco, la grande voyante des VIP. Sama waa ji, sama waa ji, ndama nga ci gar. Xam nga ne yow du ma toog fii ba jóg te sàjjuma la. Goro meen nga di ko nuyu bu baax a baax foofu ci unité 8. Kooku nga xamante ni daf ma bëgg.
Ndeysaan.
Mbëggeel mënul weesu loo ne mu ne ca.
Dëgg la.
Sooy jooy muy jooy, sooy ree muy ree.
Dëgg la.
Biigee aw ma sa fay, doomu ndey Awa Ndiaye, doomu ndey aji yaayu ndey Xadi, maa ngi lay bégee bu baax a baax. Toog fii ba jóg te tudduma la, loolu defe naa ne erreur la si man.
Asu Mbay Jéeri Ngoone mi ngi lay nuyu.
Ak ki nga xamante Asu Gay Jéeri Ngoone, Asu Mbay doomu ndey Mado, doomu ndey Dërëm Yaay, doomu ndey Awa Camara, ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee di wax ne nag nii la ñu àndee woon ak yéen ak seetu bi.
Asu Mbay Jéeri Ngoone, doomu ndeyu Mado Jaw. Ak Ami Awa Camara.
Lépp lu ci dëng ñun la, waaye lu jub Yàlla suñu borom la. Di ñaan ne di yaakaar ne ñun kontaan ngeen, ñun bégg nañ ci ñu ñuy seetaan, ñi bàyyi seen yitte yëpp toog pour ñun kese, comme ñun amuñu seen pay. Lépp luñ fi def rek Bëgg ngeen bëgg la di ànd ak yéen ak beneen FM. Ñu xaar beneen jour, beneen seetu ak le miroir du Sénégal, muy seetu Sénégal. Man ak Jodo Mbaye nii la ñu àndee woon di leen bégal. Bye bye, merci beaucoup, ciao.